واجعل عروفي سافية ولي سلامة وعافية واجعل حياتي حياة سافية.
Ñoo ngi nii ak sëriñ Ahmadou Bass mi ñëpp xam, werekaanu Cheikhul Khadim, di jàmbaar. Tey mu ñëw fii ci Gabon. Ñu ngi Montagne Sainte. Fii nag, fii ñu taxaw nag, fii la yeer mi nekkoon, muy pax moom mu ngeen di dégg. Waaye fii ñu def teen bi itam, fi la garab gi nekkoon. Sëñ Ahmadou Bass, bi nga ñëwee fii, ana loo wax sa waaji? Noo ko def? Loo ko kañ?
Waaw, bayit yi mooy tënk rek li fi xew, te muy lu doy war nag. Tund wu sell wii di Montagne Sainte, fi laa taxaw tey jile, maa ngi sant. Ci pàkk bi lañ indi 10 soldaar ak yett, dal di jàpp Bamba daar daar, manale ko garab ga, soqi sox ya, malaaka yaa fa wàcc tekki gëx ya. Wa habalil waahibi fi sulaasa maa axjalan ashrata wa salaasa. Malaaka yaa fa wàcc feeñu noon ya, ñu daanu xëm seen pexe dem ca neen ya. Soldaar ya ñëw ci néeg ba tey mooy Yàlla fa kanamam, mu di ko muñ ngir Yàlla. Fab nañ ko def ca leeñ ma, sax na fay fan di tagg Moustapha, te loolu duy fen. Tey jile am na fi jumaa ju taaru, sooroor ba jóg na mel ni jeefa daaru. Teen baa ngi mës la day ci woowa tund, ku ne di naan Bamba amul am ndend. Yassara lil muna la daal libir weli man xaadali ma xaaba an kulli wali. Kon tënk na li nga xam ne moo xew fii, muy yeer miñ ko leeñe lañ fii ngir bëgg mu tàbbi ci accidentellement. Def na fi ay fan di tagg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Waaye itam fii la garab gi nekkoon, ni ko sëñ Maam Mor waxee, muy barab bi nga xam ne nag li gën a yéem mooy ndox moo xam ne teen boo xam ne ciw tund la génn, tund bi kawe na, waaye teen bi xamal nañu ne mësta day waxtu wu nekk rek nit ñaa ngi ciy naan tem neex lool, mel ni ndox mun jaar la ci machine yi. Waaye fii lañ marmarale sunu waaje boole ko garab ga nag, wahabalil wahaabu 10 officier ak ñaar ak benn général ñu tiireendoo ko. Waaye fi lañ gisee malayka yi ahlu badri, ndax man xaadiri maaxaaba jooju mooy ahlu badri wàcc dimbali sëñ Tuubaa, te loolu moom rek moo ko am. Kon yàlla na Yàlla fayal na ko. Jumaa jaa ngi noonu, alhamdulilahi rabbil alamina, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Jërëjëf sëriñ Tuubaa, sëñ Maam Mor, bañ àgg ci beneen étape incha allahu taala.
Yow loo wax yow?
Kontaan nañ si yow.
Kontaan nañ si yow bu baax Mbaye.
Yow loo wax yow?
Ah, affaire yi moom macha Allah rek nañ.
Yow loo wax?
Kontaan si yow, ñëw daaw ñëw ren, yàlla nga ñëwaat déwén ak
Yow nag sama jarbaat.
Déwén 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 ngay ñëw, sama nijaay gën ci ñëw.
Sa yaay dàq sant ci àddina.
Sama yaay dëgg neexul.
Mbaye la sant, waaw. Amiin amiin. Mais Murid, loo ma wax yow?
Cam man maa ngi sant Serigne Touba Cheikh Ibrahima Fall. Mamor Mbaye, yàgg na noo bég, waaye gënati na noo bég, ndax fii ku fi teew tey sa yaram daw na, ndax lan? Serigne Touba Mbacke Cheikhul Khadim. Waaye Mamor, ba mu la gisee ci avion bi nga ànd ak doomi Serigne Mountakha, ma ne Serigne Mountakha ñëw na Gabon, ndax ndaw lu ne ko ko yónni kooku la taxawee. Kon tey Serigne maam Serigne Mountakha Bassirou Mbacké mooy Serigne Touba, waxuma la Serigne Touba de, mooy Serigne Touba. Serigne Touba ne bu yónnee doomam Serigne Touba moom.
Ñu nga fa ci conférence bi ñuy defal.
Waaw, sama jëriñ.
Ñu ngi lay ziare bu baax a baax, leen sant bu baax, di rafetlu taxawaay bi, macha Allah, am na solo. Waaw, lii nag comme ni ko sëñ Abdou Khadre waxee rek, maanaam lii daal mooy liggéey bi. Lii li ñuy gis yëpp fay gi la, yoonu géej gi daal mooy liggéey bi. Donc su Yàlla dimbalee ñu ñëw di ko dundal, di ko taxawal. Waaw, sant Yàlla bu baax a baax a baax, macha Allah, jërëjëf.
Jërëjëf jërëjëf. Muy sama jëwriñ joo xam ni baax, bëgg Serigne Touba, di ko liggéeyal, ci loolu rek la nekk. Gis nga ko noonu. Léegi nag nee nañ nañ yéeg ci oto yi. Loolu nga def, sëñ Amadou Bass.
Waaw.
Lan nga fii la sa waa ji wàccoon dugg ci dëkk bi?
Fii la wàccoon.
Aha.
Moo tax fii barab bi dama ne keroog ba fii dugg moom képp, ay bagaasam képp, ay téereem képp. Téere yi gisul ko ci wettili, bagaas yi gisul ko ci ŋàppale. Jëmmi boppam ji bu ne dama ne kenn du ne haa. Mu indi fi Rasulullah, indi fi Yàlla, wàcc fekk coono ak i méjit ak i wérédee ki balwa, waaye kenn déggul jàmbatam moom Cheikh Amadou Bamba. Mooy gor, mooy jàmbaar, moo ruyu fit, moo bëgg Yàlla, moom la Yàlla jaral moom Cheikh Amadou Bamba. Moo tax bu la fekkee ci réew ba, lu la wax ci Yàlla jàppal, lu la wax ci Rasulullah jàppal, ndax ba wéetee moom ñoom képp lay yëkkati mbiram joobe ko ba lislaam lépp maase yees. Gannaaw mooy yeesal lislaam fi lislaam ko waranke woon nag, sañu ñoo dil ci waat fii sëñ Mamar di ko fi joobe mu Cheikh Amadou Bamba.
1995 nag bokk na dem yoon sax jege wuñ 1995. Bu ne laa ilaaha illallaah, kenn du ne Muhammadu Rasulullah. Bu ne allahumma, kenn du ne amiin. Doo fi dégg baatub Yàlla, doo fi dégg ko jaamu Yàlla. Kore na fi kore goo xam ne moom képp a woor, waaye moom képp a woori. Moo tax ma ne ko woor nga fu kenn mësula woor. Gabon yi yaa fa njëkk a woor ba fay dogoo xobi garab, moom Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba.
Kii moom dama koo bëgg.
Fees na dell.
Kii moom dama koo bëgg, kii moom dama koo bëgg.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla na Yàlla dolli.
Noonu laa la bëggee yow.
Barke Cheikh Ahmadou Bamba, kii moom dama koo bëgg, waaw.
Yoonu géej gi noonu laa la bëggee.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yoonu géej gi mooy sa mbir.
Sëñ Amadou.
Te yoon wi nag, dégg nga, day dox bu barkeel.
Ndeysaan.
Dox bu duum. Lii kun bi kun sarmadan wajal masir ya saa jaw fal fara lel wara misla maharini. Sëñ Tuubaa ko ñaan Yàlla, Yàlla nangul na ko dox bi muy pajuk aaju mbindeef.
Et seen émission Café Touba mooy dox de, na ngeen xam loolu. Seen émission Café Touba mooy dox pour le moment, waaw.
Ah, ñu ngi Café Touba. Soxna maa Issa Mbacke ahlu café jox na ma léegi café ma naan. Jërëjëf. Kon sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul fii la jaayanteeg boromam, jaayante goo xam ne du dog, jaayante ak Rasul laay, jaayante goo xam ne du dog. Sëñ Mamoor, ñu ngi malayka.
Ñu ngi malayka.
Malayka, malayka yi.
Waaw.
Sëñ Mamoor, ñu ngi malayka.
Waaw.
Malayka.
Bâtiment baa ngi nii.
Fekk malayka yi.
Nañ leen may gan yi yéeg ci oto yi.
Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, dégg nga, Jibrilu.
Fii mooy bâtiment malayka.
Xam nga Jibrilu, Mikaayilu, Israfilu, Asrailu, jundulaay yooyu dañ daan ànd ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Boo gisee feenu jógee ci Montagne Sainte, lu waral soldaar ya daw, lu waral ñu daanu ko suuf xëm, kenn mënu ci la yëngu, kenn mënu. Malaaka yi ñoo leen feeñu, malaaka yooyu leen feeñu ngir tiital leen, ndax malaaka xajul ci doomu aadama. Loolu Sëñ Tuubaa moo ko bind, Xaadimu Rasuul. Kon nag jëmm ji Yàlla baaxee te teral ko te defar ko mooy Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Jàpp ci moom rek a wóor, topp ci moom rek a wóor, gëm ko, sopp ko, yaakaar ko rek a wóor. Sëñ Maam Mor, man damay bëgg a tàng, ñoo ngi yeesoo tey.
Sëñ Amadou Bass, waaw, oto yaa ngi nii. Waaw, ak sa waaw murit.